Ñaan Yàlla itam xalifa bi moom Serigne Ablaye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli wéram, dolli suturaam, dolli lépp lu baaxam te yàggal ko fi. Defal ko njabootu Baay Laay gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jël cant gi ak nuyoo yooyu yépp teg ko ci loxo sang yi ci sunu ginnaaw, te sunu mag ju baax ju oyof, ni ko Serigne Cheikh waxe, di Serigne Jal, ànd ak rakkam ju baax ju tedd ju oyof di Serigne Mor, jël seen kàddu jox ko Serigne Cheikh. Kon yaakaar naa ni su ma jëlee sama nuyoo ak sama cant ak sama ngërëm teg ko ci ñii, dina doy. Di feeñal sunu cofeel ak sunu mbégte ci ñoom ñii. Ni ko Serigne Cheikh waxe rek, Maam Laay, noonu rek la demee. Wallaay ndeysaan, xam nga koo xamante ni moo la mag, jiit la ci leer gi, ndax Serigne Jal ak Serigne Mor ñooy ay kilifa Serigne Cheikh. Waaye soo gisee fu nu fekk Serigne Cheikh summee ko ci moom, dafa am Serigne Cheikh mel, ndax dañuy ñoo xamante ni ñàkk nu fayda, muy Serigne Mor ak Serigne Jal.
Waaw, dëgg la de.
Kenn ku ne rek, Maam Laay, xam nga ki la téye ak ki la téyewul.
Waaw waaw.
Xam nga ki la wormaal, xam nga ki la wormaalul. Kon suñu summee ko ci Serigne Cheikh, sanga bi danga baax, dangaa tedd, dangaa gore, dangaa oyof, dangaa gëm sa maam Seydina Limaamu, waaye nag da nga soppa njabootu Seydina Limaamu. Serigne Cheikh mu ngi lay ñaanal, nii la say mag wóoloo, yal na Yàlla saxal loolo. Di la masawu coono, ndax xam nañ ci coono yi nga ne, waaye alhamdulilahi rek, ndax ku ne ca la nga war a ne, loolu rek a ci am solo, ndax ci li ngeen ne rek ngeen war a ne. Di am mbégte daal ci sang yi tedd yi Maam Laay ci sunu ginnaaw, sunu mag Serigne Jal, Serigne Mor, li Cheikh wax kenn mënu ci teg dara. Wallaay amuñu jot, waaye ci ñaanu Serigne bi laa poñe Serigne Jal, nekk dama bëgg nga ñëw te doo dem fekk yeewiwuma la, doo dem fekk yeewu, puisque Serigne Cheikh dafa am lu ma bëgg a wane ci télé yi, te yéen da ngeen ko war a fekke. Wallahi azim, da ngeen ko war a fekke, bàyyi moom, ndax yéen yéenay docteur yi, yéen yéenay docteur yi, ñu xam ka ak ñu bañ ka xam, yéenay docteur yi, ndax yéen la Yàlla yónni seen maam Seydina Limaamu. Il faut ñu conscient ci loolu. Te nag docteur,
Waaw waaw.
pour mu faj ab malade, da koy defal analyse. Il faut ngeen seetaan li ci télé yi, walay seet, pour ngeen xool bu baax fi ñu jëm, ndax dafa fu ñu jëm, bëgg fa seen taxawaay, bëgg fa seen kàddu, bëgg fa seen orientation. Mooy yal na ma Yàlla may, may leen ngeen ma xam li may wax, yéen ngeen dégg fi may wax. Da ngeen ko war a fekke. Ay docteur ngeen, te docteur Cheikh balaa moo faj malade dafa war a defar analyse. Ñu ngi wax Cambérène rek bopp ba tey, ñun ñëpp nelawatuñ. Ku Cambérène sax sa xol, ku Baay Laay sax sa xol, ku Seydina Isa sax sa xol, bi lay sàmbalaay nelawatoo, ndax ñoom Baay Ngaala Saar xamoon nañ démb xam tey. Yéen ngay, yéen xamoon ngeen démb xam tey. Te nag Serigne Cheikh damay faral di wax ni ku ne la lay suturaal, su naree daanu, su dee am nga xel, war nga ko téye ba du daanu. Li la yiir ba tax nga am sutura, su naree daanu, su dee am nga xel, di nga ko téye ba du daanu. Su dee xam nga fi may wax. Dama ni li tax nga am sag, li tax nga am sag, suñ ko naree muy Na xel di nga ngoyaale. Cheikh wax na ko, Cheikh wax na ko, ku sa kër tilim, su dee niti nga, nite nga, di nga ko bale. Dama ni nit ku xelam baax, sa yére tilim, su dee niti nga, nite nga, Ablaye Ba, da nga ko war a sànni wala da nga ko war a fóot? Su dee nite nga, ndox am na, saabu am na, kàttan am na, asuwér am na, may mun a kumbalaay. Su dee nite nga, loo bari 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 yére, su dee nite nga, doo ko sànni, ndax soo ko soxlaatul, am na ñeneen ñu ko soxla. Dama ni amoon naa ku ma réerle, waxoon naa leen ko, mais tey dina fekk.
Laa ilaaha illallaah. Dama sonn ci
Cheikh, réerle dafa metti, réerle dafa metti, réerle dafa metti, surtout nag jamono ji ñu ne maam laay.
Billaahi dëgg la.
Yàlla mu doon doom nga xëy jant so, njaboot gi yëpp sosi, sa doom ñëwul, dafa jàngi woon, nga wër fu ne, dem ci télé yeeg rajo yi, fu ne nga dem fa, yéene si jàkka yi. Dama ne lu guddi gi neex neex du neex si yow, loo sonn sonn doo nelaw. Sëy naa ñag, ndax fi àdduna toll la, ndax lu ne di nga xalaat, di nga ne xalaat baa du ko rey, baa du dem dagg boppam ak baa du dem ko def ci saaku yóbbu yeneen i réew, lu ne di nga xalaat, kon doo nelaw. Kon ki ma réer le woon, su Serigne Cheikh xoolee télé bi, bàyyi moo xool ko, Serigne Dial xool ko, suñu dajee 1er mai, dinañu defal orientation ni nu war a taxawee. Gis nga, wax am na solo, waaye action, ñu def ay action yoo xamante ni mooy tax li sëriñ yi bëgg sanga yi mu mën a amaat. Ay mbir la yu nu dëgmal. Dama ni Cambérène amul lu ëpp Cambérène.
Dëgg la.
Ñu ngi fi toog ñëpp, xataa man miy wax, li ma gën a bëgg ci àddina mooy su ma génnee àddina ñu rob ma Cambérène.
Waaw, ak ñëpp pare say.
Te yaakaar naa ne kuy nit ku baax xam Cambérène, xam Seydina Issa Rohou Laye, sa
Ñaan naa ko Yàlla. Ñaan naa ko Yàlla.
Kon li nga xamante ni dafa fort ci ñun, dafa rëy ci ñun, suñu demee ba gis mu ngi waaj a daanu, mu ngi waaj a yàqu, te warul yàqu, warul yàqu, ndax su yàqoo jam-jam am, ndax ja'alani nabiyyan, ja'alani mubarakan aynama kuntu. Seen noon seen loolu la waxoon, nee na woon rek Yàlla Isaa, fu ma ne day barkeel, fu ma ne day tedd. Kon nag waruñu sàggan ñun nouvelle génération bi, pousse bi di réere suñuy loxo. La la wax bàyyi moo am na ñu ni dañu manqué ay référence, ma ni leen d'accord ma. Am na ñu ni crise d'autorité moo fi am, ma ni d'accord ma. Yéen nag, bis bu nu dajee di ngeen wax nit ñi ndax dañu am crise d'autorité wala déet, wala dañu manqué ay référence. Su boobaa di ngeen ñu tontu bàyyi. Mais ku nite ku ne jàng histoire Cambérène 14 ba fii laa wax, war nga xam ne lu ne Cambérène amoon na fu ne, turam eggoon na. Yéen a nettali ne tubaab yi dañ daan ñëw di foto dëkk bi ci mbeddam yu yaatu, ca mbeddam yu set ya, ca ëttam ya xorma iba, ak nitam yu yiw yu sellee, ak jumaam ju rafet ja, ak gàncaxam ya, ak géejëm gu dal ga te set, géejëm gu dal ga te set.
Waaw.
Géej.
Te set.
Dëgg la.
Géejëm gu dal ga te set.
Dëgg la.
Mbeddam yu set ya te yaatu. Ëttam yu set ya te neex.
Waaw waaw.
Géejëm gu set ga.
Te yaatu.
Géejëm gu set ga.
Te dal.
Te dal.
Waaw waaw.
Léegi nag nanu yónni sunu xel. Ndax instant bii may wax ak yéen, ndax ëtt ya set na, ndax neex na? Sëriñ bi, la laa tuddee ëtt yu neexoon ya mooy ñëpp bokkoon ndey bokk baay.
Waaw waaw.
Ñëpp bokkoon ndey bokk baay. Sunu jullee tisbaar ba pare, nga gis sunu yaay toog ca kër ya di waxtaan, di naan ataaya. Lu nu am bokk, fajalante aajo, demalante, dimbalante, suturaalante. Est-ce que amaat na? Am lay mbedd yu set yu yaatu ya.
Dëgg la de.
Ndax fi may wax ak yow, ku yónni sa xel, ndax di nga gis mbedd yooyu may wax wala déet? Soo amee xel danga naan déedéet. Kon soxla nañu orientation sa ngay. Tey waxuma kenn, Yàlla ngeen am jot. Cheikh Baye moo, Yàlla ngeen am jot. Serigne Dia, Yàlla ngeen am jot. Le premier du conférence, bis ba du conférence. Ni ko li Ba Seck waxee la, dañuy jàng Alxuraan, dinaa dem ci kilifa yëpp, chef de village, dinaa ñëw ci yow, chef, yow mi président délégué quartier, waxtaan ak yow, nga yebal ma ci délégué quartier yëpp ñu teewe bis boobu. Ñu dem ci mag ñi, autorité yëpp ñu ñëw fekke ko, ñu waxtaan. Cheikh dafa ni waroonu yaakaar ni li yàqu mënatuñ ko defar. Ah kay, war na mën a defar, waaye dafa joxe ñetti mbir. Serigne Cheikh nee na suñu bëggee Cambérène mel na mu meloon, ku nekk day baal boppam. Dëgg la, ku nekk day baal boppam. Ku nekk da ngay baal sa bopp. Li nga ko dégg mooy ku nekk da ngay yàq, da nga war a accuser sa bopp. Ñeeni xew mana maa waroon def defuma, maa waroon wax waxuma, lii ma def ba mu ñaaw waruma ko woon def, lii ma wax ba mu ñaaw waruma ko woon wax. Nga nangu ko ba pare, xaaj sa bopp ñaari jëmm, wax benn jëmm bi baalu sa morom mu baal ko ci ñu ànd ñu benn jëmm bi. Loolu laa yëg ni sëriñ bi mooy nanu baalu suñu bopp. Soo quitté ak sa conscience ba pare, xam nga li gën a neex, li gën a neex, mais mun a caw, li gën a neex mooy nga feebar as yëg ni da nga feebar. Jekk li gën a neex ci nit mooy nga feebar nangu ni da nga feebar. Su boobaa dina neex a faj. Waaye ku feebar nangu woon ne dafa feebar, foo koy faje? Loolu mooy li sëriñ Cheikh wax, nanu baal sunu bopp. Sunu baaloo sunu bopp, nanu arrière xool sunuy nawle, ku nekk nga tàllal ko loxo ak xol bu sell bu la nekk baal naa. Non, dafa jot ñun ñu dëkk dëkk bu sell bi, ñu joxante loxo, toxante ni dëgg te muy dëgg, te ku nekk ni sa bopp baal naa. Billaahi, su ko defee jàmmaam. Ñetteel bi, Maam Laay Seex nee na il faut daje am, il faut daje am. Wax na dëgg. Moo tax Serigne Cheikh may créer occasion pour daje mën a am. Daje boobu di le premier mai war a jur yeneen i daje. Loolu la ci jublu, te dinañu sol sunu dàll ñëw ci yéen, wax ak yéen ni ñu tëralee sunu programme. Ndax du nu war sunu bopp, du nu war Baay Laay. Baay Laay moo ñu woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diine ja xale ya ak mag ñu muus.
Waaye dëgg la.
Diine ja xale ya, bay bàcc ak mag ñu muus.
Dëgg la.
Problème bi ma am nag mooy yan xale, yan xale? Ndax xale bi amul yar la? Ndax xale bi amul métier la? Ndax xale bi jàngul la? Ndax xale bi fonkul way juróom la? Ndax xale boo xamante ni lépp lu ñuy wax ci lu bon mu ngi ci moom, ndax xale boobu la Baay Laay di wax? Ku am xel ku ne di nga xam ne Baay Laay soxlawul xale boobu. Ban mag, ban mag, kan lañ tuddee mag mu muus? Kan lañ tuddee mag mu muus? Ndax mag mi yàq ba Muus la.
Déedéet.
Ndax mag mi yàq mag mu muus la.
Déedéet.
Kumba laay, mag mi yàq du mag mu muus. Mag ñi bay laa ñu wax mooy mag ñi jaxasoo xale yi di leen orienté. Sunu naree jàgg, ñu leen déedéet, du fii, fii la. Sunu nee ci yoon yi, ñu ne ko waaw waaw, fii la ne, góorgóorlu leen. Loolay mag muus. Dama ni dañu am programme, dañu am programme. Dama ni li Serigne Cheikh wax, laayeen bu mu neexul dara lu la neexat.
Waaw waaw.
Maa ko wax.
Dëgg la.
Xam nga la wax.
Waaw.
Ki ñëpp a yaakaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di xayrul xalqillaahi.
Di gën ñëpp.
Di sayyidul awwalina wa sayyidul aaxiriina.
Billahi.
Waaye ku sopp bàyyi lay sa loxo ca kaw, ma xool loxo yi. Tey bugguma yëngu waay.
Ah kay.
Tey bugguma yëngu.
Di nga yëngu de.
Bugguma yëngu tey bàyyi.
Di nga yëngu de. Di nga yëngu de sax. Di nga yëngu.
Wala bugguma yëngu tey ndax li ma bëgg saga yi analyser ko moo tax.
Di nga yëngu de.
Waaye li Cheikh Mbacke wax daal, man dafa dugg sama xol ma laay en tout cas walaay dëgg.
Billahi.
Xam nga ni sunu wala nabi, su ma nee nabi nag mooy Muhammadu Rasulillahi. Waaye su dee Muhammadu Rasulillahi waxal mooy Seydina Limaamul Mahdi. Non, dama bëgg sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loxo yi Seydina Limaamu. Sëriñ Dia, ñun ci lii la ñu ne.
Waaw.
Ci lii la ñu ne, ci lii la ñu ne. Papa yaa may ma Limaamu Laay Rasulillahi. Dama bëgg tey ñëpp a toog, waaye dama ne Yàlla yoon ni nga woote. Bàyyi laa la Yàlla yónni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moom defe naa ne leer na. Ku wax leneen, yow yaa wax leneen.
Waaw.
Bàyyi laay li ma wax la wax, ñun li mu wax lan wax.
Billahi.
Du loolu leer.
Waaw waaw.
Maa la ko wax.
Kon nag bugguma yëngu.
Yëngul rek.
Te dama bëgg Serigne Cheikh daal, Serigne Mor, Serigne Dia Sambalaay, Ngeen yëg ni, ngeen yëg ni ñun ndaw ñi ay daal wax naa ñi ma mën a waxal ñëpp nag, te du ma denc di wax ak di leen dajale.
Li day neex. Day yëngu.
Bëggatuma ndaw yi di def lu ñu amul ndigal. Bëggatuma, bëggatuma ñu fiy def ci Cambérène nag diine ji lu ñu amul ndigal. Dafa jot ñu joxante loxo.
War na de.
Dafa jot ku nekk nga jox cër ki nga war a jox cër. Dafa jot ñuy waxtaan.
Waaw waaw.
Nañuy waxtaan, bu ñu xeebante, nanu wax, ndax ay nit suñu bokkee mbir dañ koy waxtaan. Bu ñu xeeb kenn. Dama ne yéen a nu nettali Seydina Isaa yonent bi Yàlla la, Isaa ibnu Maryama ca bani Israila ñëw fii, bàyyi laay tekk ci Maryama ne illam atimma risalata ya salami. Kii du morom, kii moo doon wax ne ma gën tëkkaleeg sama baay, waaye ku dul sama baay man Isaa sama ginnaaw ngay jàll. Waaye yéen yéen a nu nettali mag ñi Seex, yéen a nu nettali aywa.
Billahi.
Yéen a nu nettali
La.
ni Seydina Isaa da daan diisoo nit ñi, kilifa yi fi nekkoon baay moom. Yéen a nu jàngal seen maam su daan ut ab mbir wala bëgg a sos mbir, day oo mag ñi waxtaan ak ñoom, ne leen nangam di laa bëgg, ñëpp nga joxe seen xalaat, mu xool la ca gën ñu def ko. Mais kon dañu war a waxtaan.
Na ne dana am diisoo ñoom. Moor mën na ma seede, Jàll mën na ma seede, Serigne Cheikh man kii da daan waxtaan.
Borom jamaana bi.
Kon faw ñuy waxtaan. Kon am nañu yéene bàyyi lépp lu ñu jàpp, fexe loolu Cheikh Mbacke way mu fexe mu nekk lu ñuy gis muy Cambérène benn kàddu du doon ay way dañu koy liggéey, fexe joxante loxo, ku nekk jox cër sa morom, respect, respect su amee rek lépp a baax. Sëriñ bi, li ma yéene ci wax bëri na, mais dama koy dagg ndax walay ndeysaan bis bi jigéen ñii ka moom, jigéen ñii toog mais yi seet ñoom ñoo moom bis bi. Li ma sekk wax na dëgg, dama leen ni bis bi sama bisa, loolu laa leen waxoon, mat na 3 weer.
Dëgg la.
Ma ne liggéey leen ci, waaye yéen téye leen seen bis, waaye bis bi man sama bisa, ndax sëriñ bi kuy def lu baax da nga ko war a encouragé. Mais ñun ban réew la ñu ne? Ban réew la ñu ne? Kuy def lu baax da nga war a wax jërëjëf.
Billaahi.
Ndax jërëjëf dina tax nit góorgóorlu.
Dëgg la.
Cheikh Mbacke, jigéen ñu baax ñi fonk seeni borom kër, fonk seeni kër, waaye kenn waru leen ci diine, kenn waru leen ci dëkk bi. Moo tax bis bi ma ni leen dañ leen di sarga, dañ leen di sarga. Sargal gi yi rek doy na ci, ñu teg leen ci kaw sanga yi xool leen doy na, lii rek doy na. Ma takkal leen ay bande, lan la ci bind? Sama yaay sama royukaay, sama yaay sama royukaay.
Waaw.
Sëriñ bi, ku nu war a roy dafa am noo war a mel. Bay moom, ku nu war a roy dafa am noo war a mel. Neewoon naa leen bande yi, ku nga xes ba teg sa mbagg amatoo droit def erreur, wartoo xuloo, wartoo noonoo, Waroo dox lu dul lu baax, waroo wax lu dul lu baax, ndax xale yi toog dañu soxla ay référence.
Dëgg la de. Waaw waaw. Dëgg la de.
Wallaay sama yaay fi dàq xuloo, sama yaay fi dàq xuloo du ndamal doom. Sama yaay ku ko wax mu delloo la ko du ndamal doom. Sama yaay kenn yaru ko. Yooyu du luy baaxal njaboot. Lan mooy baaxal njaboot? Man de sama yaay dafa mel ni ku ragal, te fekk ragalul sax, daa baax rek, daa bañ coow rek, Daa bañ ku la àtte rek, ndax lu baax li mu seq ak sëriñ si.
Lay dëgg la.
Wallaay am na jëmm yoo xamante ni rus nañu coow ak seen doom sax, waxuma la ak seen nawle.
Dëgg la de.
Wallaay wallaay, gis nga mën naa jël wëli mu daara ji.
Waaw, dëgg la de.
Wëli mu daara ji, wallaay ndeysaan, man damay inspiré wu ci samay kilifa. Dafa am moo xam ak am ak moo xamante ni ci tay bi Serigne Cheikh dafa ni dañuy defal wëli ma ta tem. Gis nga tem boobu du ma ko fàtte moom, ndax bokk na ci li tax wëli takk ndiggam addina bi yëpp daje, nit taxaw di wax ci nit kuy dund ci ay qualité ak lu mu metti metti di nga sàmm lool. Mooy sama inspiration ci ñii. Dama ni Serigne Cheikh ay moom ñii ñoo àndoon ak seen baay, da ñii ñoo àndoon ak seen baay, fanaan nan fu ne, yeggu nan fu ne, ku leen di laa dem ci loolu. Walaay ndeysaan, dem nan fu ne, cabalaay dem ngeen fu ne ba Casamance ba lu ne dal leen fa. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, seen yoon musul nekk ci xiif ngeen, Wala mar ngeen. Yéen daal na sanga yi dégg leen. Yéen a ngi fàttaliku Baye Laay. Baye Laay.
Waaw, ku baax.
Su ngeen demee ba mel ni ku sonn, moom dafa bëgg Serigne Ablaye. Pour moom su jàngay neexul, day mel ni Serigne Ablaye day am gàcce. Yéen a ko nettali. Baye Laay day jóg di soññ gars yi, day jaayu leen, jaayu leen. Da ngeen bëgg a gàcceel, jaayu leen. Mu ne fekk ngeen ko ca Mbàkke. Ah waay waay waay.
La ilaha illallah.
Waay, ñu ñëpp def nii si Baye Laay waay.
Loxo ca kaw.
Lii ma ko tàyyi de. Ku seex so su dee da nga tàyyi yëkkati sa loxo. Non, sa affaire la de. Seex, dama ni sa loxo ci nii si Baye Laay. Lii la. Ma Baye noonu la. Dama ni ki tax nga gën koo warul gën. Xam nga ki tax nga gën koo warul gën, kooku war na la jaral lu ne. Am ki tax nga gën koo warul gën, kooku war na la jaral lu ne. Yéen xam ngeen ni su ma gënee Baye Laay la, su ma rawee àddina Baye Laay la. Bu ma rawee àddina la ñuy rawee àllaaxira, ndax Seydina Limaamu kenn du moom. Daay. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Moom soo duggee fenn rek mu bëgg la arrêté. Moom baay bi lay bañ ko xàgg. Sunu baay la waay. Waaye jox na ma segu 1 million.
Sëñ ma teel la.
Yéen daal na ngeen fexe ba su affaire yi tasee, bu ma bàyyi Moor jege, bu ma Seex jege rek. Mais leen man sax xam nga nii laa génne woon, mais damay changé, nii laay génne. Damay nax protocole bi, dama leen di nax ba ma def fekk du ma xam fan lay jaar. Waaye daal dafa am fu ñu jëm rek. Ndeysaan, moo taxoon.
Macha Allah.
Ñu bëggoon waxtaan tey, waxtaan bu dal Seex. Tey naa ne nit ñi foo leen oowee dafa am foo leen war a teg, dafa am loo leen war a jox. Te li may joxe billaahi xam naa ne nit ñi soxla nañ ko. Gis nga jigéen, lu jëkk lislaam gi ñëw, dafa am nu mu meloon. Kenn respecté wu ko woon, kenn faale wu ko woon, tekkiwul woon dara ci société bi. Wallaay ndeysaan, damay bañ a sori. Waaye sëriñ bi, islam ñëw yëkkati jigéen teg ko palaasam ba kenn foweetul jigéen. Dem ba jigéen am kàddu, dem ba su miraas amee ñu nag ko sédd, te bu njëkk kenn du ko sédd. Islam delloo jigéen dignité, ndax wala xat karam naa bani aadama. Noonu wax a wax ba jigéen bokkul ci banu aadama. Waaye jamono dox ba ci sunu Afrique gii mu mel ni dañu delluwaat ci jaahiliya. Yàlla yónni Seydina Limaamu, bàyyi laay ñëw jëlaat jigéen delloo ko palaasam. Fii da fi fekkoon ni jigéen du wax laa ilaha illallah. Bàyyi laay nee na góor ñi wax leen, góor ñi soow. Bàyyi laay nee na jigéen ñi wax leen, jigéen ñi soow. Zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Bàyyi laay ñu ni jigéen du dem jàkk. Bàyyi laay di leen defaral leen ma place bu jigéen ñi di jullee ci jàkk ji. Moo ko indi ci réew mii. Kon jigéen, Bàyyi laay yàgg na kaa teral.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi.
Waaw, waaw.
Di xëcc lislaam tey, te yow yaa taxaw yoon ngir sàmm dëkk ba. Ku ma doon wax yow mi dina
Ndeysaan.
Haqqan wa haabidatun haadiyatun jumlatul af'aali wal karami.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay.
Moom ku ma doon am na faayida.
Ndeysaan.
Fadlaay aaliduha.
Waaw, waaw.
Kadaaka sunnatu. Xayri xalqi kulli.
Yàlla na ko may, ndax dama bëgg ñu julli sikkar seetaan ñoom ñu tëj ñu ñibbi. Da ka jar, da ngeen ñuy dimbali ndax da ka jar, ndax Serigne Cheikh wax na ko, billahi muy dëgg. Yoon ci Yàlla saa fi mu tëdd su dajee benn jant, wallaay dëgg. Gis nga lenn daal Serigne bi bëggoon naa ci bàyyi xel, dinaa ñëw ci jigéen ñi, jigéen ñi Cambérène yi, seen taxawaay yi ci dëkk bi diine gi mu ngi ci ñu war a génn ci télé yi, wallaay ndeysaan, ak hommage bi ñuy defal sunu xale Issa Mbaye, liggéey bi ñu war a wane, soo gisee mu sori ci ñun moo ko tàmbali. Dimanche la ko tàmbali, xëy altine li koy dal dal. Dimanche ba muy wër di jël mairie, ñoom yaa mantu woon ba muy pare ay 2 heures, mu ngi naan gaay sëriñ bi dina xam ne documentaire rek laa ay, wallaay dëgg mu am ci yéene. Yàlla dogal li mu dogal, way juróom a ngi ne ba nu fi nekkee ba tey jógee fa nu jógee, ndax dañ ko affecté woon Casamance, ba fi xale yi duggee ba tey génn nu samay loxo. Muy xale bu effacé wu, xale bu am yar.
Dëgg la de. Baax.
Dama bëgg, wallaay dama bëgg, dama bëgg lool. Soxna May mun a doy li baa sekk ay seen sekk may mun a ndooy, yal na Yàlla fay leen. Soxna May mun a ndooy mu Seydina Limaamu mu ahlu beyti mu Serigne Jal mu Serigne Moor mu Serigne Cheikh, Yàlla ko Yàlla fay. Li mu yéene ci réew mi, liggéeyam bi, Yàlla ci am ndam. Loolu lañ ko mus di wax te loolu lañ koy wax. Mënuñu bokk bàyyi laay ba pare sunu nawle du la yéene ndam, manu ne. Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Amiin yaa rabbi.
Sëy naa fa laa Issa Mbaye Cheikh, wallaay ndeysaan, am yéene, waaye sunu seetaanee parti hommage am, dañu war a gën a góorgóorlu ñun waa Kër Baay Laay. Ñun ak loo wax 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 moom, billahi soo ñëwee ci sunu xew, soo ñibbee am loo yëg. Moo xam sunu ngénte la, moo xam sunu julli la, moo xam sunu rob la.
Dëgg la. Ay dëgg.
Soo ñibbee am loo yëg. Am na ku ñuy wax père bu xam da doon liggéeyal ak moom. Li mu wax soo xol day seede, xam ni problème bi xam nga lan la. Gars yi dañu xamul Baay Laay, mais njàngale Baay Laay kenn du ko bañ. Ak ku ñuy wax Diop Fall muy théâtre, li mu wax soo gëmee Baay Laay da ngay takkaat sa ndigg. Moo tax ma bëgg ngeen déglu ko. Sëriñ bi, suñu bëggee defar, nanu bëggante, nanu bëggante. Wata amaloo xëy wata aboo. Baay Laay nee na nanu góorgóorlu ba séq lu baax, di waxante lu baax, di defante lu baax. Sunu jàkkaarloo nan ko séq, sunu tàqalikoo nan ko séq, suñ koy def faatoo jàmm di am. Wallaay ndeysaan, moo tax Baay Laay ni wata amaloo xayra, di leen defante lu baax, wata xaboo te ngeen bëggante, na ngeen bëggante, bu kenn bañ kenn. Ndax dëgg dëgg jullit mooy jullit bi nga xam ne day bëgg ñëpp, du bañ kenn, du bañ kenn. Nanu ne jullit piir mooy ki nga xamante ni li mu bëggal boppam la bëggal moroomam. Est-ce que ci la nu ne? Mais dañ ci war a ne. Teraanga ji nga yéene sa bopp, yéene ko sa bopp. Wér gi nga yéene sa bopp, yéene ko sa bopp. Réussite gi nga yéene sa njaboot, yéene ko sa bopp, sa njabootu jaam. Loolu jullit piir. Bàyyi laay nee na waruñu bañante, waruñu bañante, dara warul tax ñu bañante, dara dara. Li nu wax xam nga mooy lan? Diglante lu baax, terante lu bon. Bàyyi laay nee na nanu jëmbat suñu diggante garabu teraanga, Bu baax nga ko séq, ku nekk soo xëyee tànk ndox def ci. Wa ta'aamulul xayra. Bàyyi laay nee na fexe leen ba bëggante, ndax yéen li ma jëlee àjjana, dundu waa àjjana laa leen jox. Dundu waa àjjana la Seydina Isa baayam sanc dëkk Laayeen yi. Dundu waa àjjana lanu bàyyi laay jox. Moo tax mu ni fa inna ahla jannata yataxabaat. Nee na bu ñu def muk suñu diggante noonoo ak bañeel, jaru ko. Mais lu tax ñuy xoolante di bañante? Ndeysaan, li may wax xewu fi sax, waaye dañuy attirer attention yi pour ñu gën a góorgóorlu. Non, suñu bañante woon du ñu bokk jotaay. Ah Cheikh, suñu bañantee du ñu bokk jotaay, waaye dañuy wax rek pour ñëpp am fàttaliku. Bàyyi laay nee na na ngeen xam ni jullit jullitey mbokkam, jullit jullitey mbokkam, jullit jullitey mbokkam, nañ ci bàyyi xel. Bàyyi laay nee na na ngeen xam ni ku tàpp jëm ci nit ñi, nit ñi tàpp jëm ci yow, ndimbalal Yàlla wàcc. Waaye su ku nekk taxaw, Yàlla téye boppam. Te ngeen xam ne su Yàlla téye ngay mbiram, dara du baax. Sëriñ bi, problème bi nu am ba mënu bëggante, xam nga lan la? Ah, mooy dafa am ay jikko yu fi rax te bokk fi, nanu ko génne. Maam laay, koo bëgg doo ko jëw, koo bëgg doo ko jëw. Moo tax bàyyi laay ni uusikum bi tarkil xiiba. Bàyyi laay nee na maa ngi leen di digal ngeen fexe ba bu leen jëwante. Li gën a wóor nag mooy koo sopp doo ko jëw. Su dee dëgg la, man ma bëgg Serigne Cheikh toog di wax ci moom lu bon ci beneen bërëb, su boobaa neneen laay tudd. Kon su ñu bëggee bëggante, na ku nekk sàmm sa deru morom. Bu ñu rambaajante, fekk ñu ngi rambaajante rek, bëggee mënul taxaw. Bu ñu waxante wax ju ñaaw, bu kenn jaay sa morom rëy, ndax su ñu bëggantee, ku nekk dafa war a gën a wàcce moroomam. Su fi benn nekkee, bàyyi moor ni jal yaa ko yeyoo, jal ni ko déedéet yaa ko yeyoo. Loolooy bëggante te Yàlla tax. Koo bëggul te warul ne sax, bàyyi laay nee na koo xamante ne am nga lu ngeen demee, li gën mooy bu wax ci moom, li gën mooy bu wax ci moom. Mais puisque xam nga koo bëggul, sooy wax ci moom nga wax ci moom lu baax. Ku la neexul, ku la neexul day am nag, day am. Ku la neexul day am. Mais bàyyi lay ne li gën soo demee bay wax, bul wax ci moom, ndax doo wax ci moom yiw, ndax danga ko bañ. Yii de suñ ci bàyyee xel, Yàlla mën na noo jàppale, Yàlla mën na noo dimbali. Ñu ngi oo nit ñi ci ñu joxante loxo, ñu ngi oo nit ñi ci ñu baalante, ñu ngi oo nit ñi ci ñu yërëmante, ñu ngi oo nit ñi ci ñu dimbalante. Li ëpp solo, sëriñ bi, nanu fexe, nanu fexe bu kenn njort sa morom njort lu ñaaw. C'est important. Baye Mor, su Baye Mor di dox, soo demee bay njort, neel Yoff la jëm, neel Yoff la jëm, day siyaar. Loolu la ñu war a def. Mais bu kenn njort ci sa mbokkum jullit lu dul njort lu baax. Loolu su ko defee, billaahi, Yàlla daf ci xéewal. Gis ngeen lii may wax, dama bëgg ku ne gis sa bopp, xam ne àddina amul solo, àddina amul solo. Te li wóor, Papa Dia, loo fi gis day jeex. Wallahi azim, day jeex. Loo fi gis day jeex. Waa soppe Jàmmalaay FM, ñu ngi yëg ni li ñuy may doole mooy joxante loxo. Mag ñi ko daan wax, soo demee fu la jéppee, bu leen jéppante. Ñu ngi jéppi, dañuy moytu jéppante.
Dëgg la.
Suñu doole Mooy booloo ci xalaat, ci def-def, ci lépp. Maa ngi leen di wax, dara war noo tàqale. Politique sax war noo tàqale.
Déedéet.
Dara war noo tàqale. Su dee nit ñi xam na li nu bokk mooy lan. Li nu bokk amul lu ko gën a kawe muy Seydina Limaamu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bala loo julli, maam Yaasin Boy, waxtaan dina ñëw ci moom ci télé bi. Waaye daal jëmm la joo xamante ni bokk na ci référence yi. Te sunu yaay yi seex sunu bàyyiwul ak ñoom, ëllëg dinañ bokk ci ñi ay xale di daje di teg seeni kaset. Maa leen ko wax, ma ci loolu sama ñaar, maa leen ko wax. Yoon yi, ndax yoonu Yàlla yombul. Di nga dégg lu ne, di nga daj lu ne, waaye soo xamee fi nga jëm day oyof. Dama ni maam Yaasin Boy ba muy jëf jëfam yu baax, xalaatul woon ni ay génération dina ñëw di waxtaanee mbiram. Kon nit ku ne man nga defar sa histoire bopp pour ëllëg ñu waxtaanee la. Lu am solo la. Dama daan dégg Serigne Cheikh di wax ni ku nekk ci bi ngay dund war nga xam soo fi jógee sa ginnaaw nan lay mel. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Kon ñu bàyyi ci xel ne tey yéen ñii toog, ñu jël sunuy kol ak sunuy bat bind ci ni sama yaay sama royukaay ma ci loo. Wallaay dañ ko jóg bëgg ngeen dimbali njaboot gi, ndax sunu manqué repéré rek daanu ci kanam. Te yéen a ngi nii daara ji, wallaay ndeysaan, joué na rôle bu rëy ci dëkk bi, joué na rôle bu rëy ci dëkk bi. Dañ daan tàcc, dañ daan pour lay dikk lay dikk, waaye tey talatul. Ci ay at ca gannaaw, ca jamonoy bàyyi laa ba daara ji sampoo ba tey, da ngay gis résultat, da ngay gis nit ñu baax. Xam nga li gën a neex mooy nga dajeeg nit mu mat la yaay, nga bëgg mu nekk sa yaay.
Dëgg la.
Loolu dafa neex. Ku mel yaa day ant.
Waaw waaw, dëgg la.
Man maa ko bëggal sama bopp.
Billaay dëgg la. Waaw waaw.
Ndax personnalité ak mbaaxam ak dara ak mbooleem.
Maa la ko wax. Billaay dëgg la. Dëgg la.
Baye Mor, yéen yar ngeen Serigne Cheikh ba du suy jël kayit di ko jox nit sax da koy mérité. Gor noonu ngay def. Gor looy defal sa nawle, fexeel mu doon dëgg, mu mérité ko. Ba nu koy may kaamil bi, Yàlla dogal la mu dogal ci sunu bàjjen say laaj gàmmu gi ñëw, Cheikh ne nañ ko fa yóbbuwaat.
Waaw waaw.
Puisque da ko mérité. Loolu jombul kenn fii.
Déedéet.
Jomb fi kenn. Gis nga ay dimbale, liggéey la rek, liggéey rek la. Nit ku nekk, ni ko sëñ bi waxe, man nga xalaat ëllëg sa ginnaaw nu muy mel ci sa comportement ak respect bi nga ëmbal nit ñi. Wallaay ndeysaan, ñun dañu war a sëgg di fecc.
Maa la ko wax.
Yéen xam ngeen ni ñi solo nañu njabootu Baay Laay gi, solo nañu benn yoon. Laaju ñu ay adiya, teguñu ay nattu lu dul baax ci ñun. Ku ci xewle, ñoom doonu seex wax, doo xam ndax am nañ wala amul, doo xam ndax wér nañ wala wérul, te ku xewle bëgg nga leen gis.
Waaw waaw.
Sëñ Ablaye daan na ko wax, ku ma fontoo rek da nga amul gis. Sëñ Ablaye daan na ko wax, moom dafa nu mu tuddati. Waaw, nee na man Ablaye Thiaw, ku ma fontoo rek da nga amul bis. La ma bëgg a wax mooy ku am bis ku ne soo sañoon ñoo toog ci sa bis. Waaye ñii ngénte ñu ñëw, ceeb ñu ñëw, dëkk ñu ñëw, ba pare yor seen alal di jox nit. Dama ni ku leen fonk ñu nga leen fonk. Ablaye Ba, dama ni ku fonk njabootu Baay Laay, ñun nan la fonk.
Waaw waaw.
Ku ko fonk ñun nan leen fonk rek.
Waaw.
Loolu d'accord ngeen ci wala d'accord leen?
D'accord nañ.
Ku ci d'accord da ngay def nii sa loxo.
Waaye def naa nii la sax.
Ablaye Fall.
Laay Maxtaar.
Cheikh ne woon na la ngay wax Faa Ndiaga Yaram. Ablaye Fall.